Axlan wasaxlan, nana lan la yéen a kaay yi xëye? Fekk leen ma ci Libération, moom mi xëyaat ci élection locale yi ba xolam sedd. Ubbil yéen a kaay bi. Yéen a kaay bi ni ñu xamal nañu Benno Bokk Yaakaar jamono ji seen bopp seddul de. Aha, maa la ko wax, ndax fu bëri ci réew mi lañ leen gañe. Yéen a kaay bi daan na demal Tiwaawan, Demba Diop Sy moo jël ndam la ca commune ba, waaye Yewwi Askan Wi daal di nangu département ba tey loxoom. Loolee lu ko gën a doy waar amul. Yéen a kaay bi biral daan na am na ci maire yoo xam ne de teg nañ leen ay daan. Bokk na ci Kanel, Tataguine ak Bambey. Ginnaaw Raay ci la bokk, Kër Madiabel ci la bokk, Kédougou tamit ca la bokk, Caaroy Gaar ci la bokk, Tiwaawan, Jaksaaw ci la bokk, Jàmm gën si Kambaaw, Jaxaay ba Parcelles ak yeneen i gox yu bëree bëri ta tak. Commune yi yëpp dañoo mujjee teg ay daan seen maire yi nga xam ne ñoo fa nekkoon. Yéen a kaay bi biral daan na boo demee ca Kër Massar, juróom benn commune ya fa nekk yëpp, juróom ya moom waa Benno Bokk Yaakaar dañu koo ñàkk. Yéen a kaay bi biral daan na loolu teewul de, ba léegi ña ngay laxu si seen defet yi, maanaam ña ngay siisu de, nangooguñ ba léegi. Les Échos yéen a kaay tëll daan na defet bu rëy la Idrissa Seck am sa raison bu Thiès. Aha, maa la ko wax. Les Échos yéen a kaay tëll daan na ndaamal Kajoor Idrissa Seck defet bu rëy la am sa Thiès, ma ne la dañ koo daan sa raison ba de. Yéen a kaay bi mel na ku naan ma bu rafetal, même sa ville ba dañ ko faa gañe. Ma ne la Thiès kay ñëpp dañoo dumooyu Idrissa Seck ndaamal Kajoor. Docteur Babacar Diop moo ko mujjee gañe sa ville ba. Sud Quotidien yéen a kaay tëll daan na waa Benno Bokk Yaakaar kay gàcce gu gudd gu rëy la ñu am ci élection locale yi nga xam ne moom la ñu génn. Ziguinchor dafaa am defet, Diourbel dafaa am defet, Kaolack dafaa am defet, Ndakaaru Jal Diop gii dafay am defet. El Hadj Amadou Kassé muy ministre conseiller bu njiit réew mi Macky Sall yëkkati na ay kàddoom ci xët mu njëkk bu yéen a kaay. Nee na nag journaliste yi nañuy wax dëgg de. Aha, maa la ko wax, ndax yow 43 département yi, 32 yëpp waa Benno Bokk Yaakaar dañ koo gañe. Am na ci yenn journaliste yoo xam ne la ñuy joxe ni ay xibaar, loolee du dëgg, amul lenn lu ci méngoog la am. Laas yéen a kaay tëll mel na kuy dëggal wax ji, nee na Benno Bokk Yaakaar ñoom ña ngay feete seeni victoire de, ndax 14 raisons yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi, 10 yëpp ñoo ko teg loxo, maanaam ñoo ko gañe. Ma ne la waa Benno Bokk Yaakaar ñoo ko xamle ci biir yéen a kaay. Vox Populi yéen a kaay tëll daa di dalal Déthié Fall, nee na doonte gañe nañ fu bëri ci biir réew mi ñoom waa Yewwi Askan Wi, waaye nañu def ndànk de. Aha, maa la ko wax, ndax waa Benno Bokk Yaakaar fañ ñu jàppoon ba léegi bàyyi wuñ ko de. Ñoom saa su ne ñi ngi xool ñun ñu jéem a gàllankooree rek ñu cay xëy di ca goon. Ma ne la kay résultat yi ci boppam ay njuuj njaaj, maanaam sàcc gu leer lañ ci bëgg indi de. Ci biir yéen kaay bi muy xamal nañu ca diwaanu Rufisque buñ sàgganee moom njuuj njaaj dina fa am, ndax yow depuis booba ak léegi mënuñoo wax ni kii moo fa gañe, amul benn résultat bu leer bu ñu mën a am foofee ca Rufisque. Yéen kaay bi biral di wax ci défaite bu ngande bi nga xam ne moom la waa Benno Bokk Yaakaar am ci réewum Sénégal, waaye ñoom nanguwuñ ko de, ba léegi ña nga topp ci ginnaaw di siisu rek. Yéen kaay bi biral daan na waa Benno Bokk Yaakaar bu ñuy nangu victoire waa Yewwi Askan Wi ci Ndakaaru Jal Jóob ak sa Ziguinchor dong lañ koy nangoo, waaye feneen fii yëpp ci biir réew bu Sénégal nee nañ ñoo ko gañe. L'exclusif yéen kaay tëll daan na beneen alternance bu am ci réewum Sénégal, dafa mel ne moom lañ nemmeeku, ndaw ñi ci boppam ñoom ñoo gañe élection locale yi. Ca diwaanu Ndofane, Hadi Diaw moo ko moom. Géejawaay, Alaaji Ahmed Aïdara moo fa teg loxo. Ca diwaanu Ngor, Maguette Ndiaye moo fa teg loxo. Sicap Liberté, Souleymane Camara moo fa teg loxo. Babacar Ndaw ak Bara Gaye ca diwaanu Yëmbal ñoo fa teg loxo. Jamil Sène ca diwaanu Parcelles Assainies moo fa teg loxo. Boubacar Diallo diwaanu Cambérène moom it moo fa teg loxo. Khadija sa diwaanu Golf moo fa teg loxo. Babacar Diop ak Biram Souleye ñoo teg loxo fa Thiès. Thiarère, Thérèse Faye moo fa teg loxo. Ki ci gën a nekk ndaw di Seydina Issa Laye Samb mi nga xam ne moo jox toroxal Abdoulaye Diouf Sarr ca diwaanu Yoff. Yéen kaay bi biral daan na njiit réew mi Macky Sall ki ko siggil sagal ko dëgg mooy Cheikh Tidiane Anne. Yéen kaay bi biral daan na Cheikh Omar Anne moom ci boppam moo sagal daal di siggil njiit réew mi Macky Sall, ndax bu ñu xoolee résultat yi lu tolloog ci 75% daanaka da cee am ndam. Yéen kaay bii di L'info, Moussa Diaw ci boppam la dalal, ma ngay yëkkate ay kàddoom ci defet bu nganda bi nga xam ne moom la waa Benno Bokk Yaakaar am. Nee na defet bi nga xam ne waa Benno Bokk Yaakaar am nañ ko njàngat la de. Aha, maa la ko wax, te njiit réew mi Macky Sall mën na cee jël njàngat bu yaatoo yaatu. Ndaw ñi ci boppam ñoo ko wan ne ko àndutuñoo ak yow. Cadre yi nga xam ne ñoo nekk ci biir Benno Bokk Yaakaar, mën na la defet dong la ñu am, ñoom ñëpp a rus jamono ji. Ana lan la ñuy wax waa koñ ba? Hey mbay, lii de kenn mënu koo nettali moom. Élection législative yi tamit damay ragal ñu daal di koy aj, ndax kat Wolof Njaay nee na ku ndóbin rey sama boo gisee lu ñuul tàllal ba suba.